Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa radiyallahu an cheikhina alxatmi Ahmad Tijaani wa an xalifatihi bi tilaa cheikh al islam Alhaji Ibrahima Niass. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu ñëpp, ku nekk si tur ak sant, am kontaan te mbégte bu baax di leen recevoir fii Daaru Ulumidin, wax dëgg Yàlla, international, di leen ziar, di am kontaan te mbégte bu baax a baax a baax. Waa di am kontaan te mbégte bu baax ci laaj bi ngeen ma laaj ci Cheikh Abdou Barhama, ne pour ñu wax ci. Damay faral di wax ne waxtaan Cheikh Abdou Barham yomb na, waxtaan Cheikh Abdou Barham yombul, mais daal suñ koy tënk, Cheikh Abdou Barham, damay àbb waxu Barham Seydi yow Mawlaaya Baye Barham Diop la mu waxoon ba Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass, ku baax ku tedd ki, ponkal mi ngand yi, ba mu génnee àdduna, ñu teg ko si buntu jumaa ji, kilifa yi ñëw, ku nekk ñëw seede, mais ñu ne Seydi yow Mawlaaya Seydi Aliou Cissé moom, ba mu ñëwee dafa ne sëriñ bi daal jullit la woon. Moom loolu rek la tey, mooy sëriñ bi jullit la woon. Kon li may seede foofu rek mooy Cheikh Abdou Barham jullit xàqan la woon, Cheikh Abdou Barham tijaan xàqan la woon, Cheikh Abdou Barham taalibi Mawlana Cheikh Ibrahim xàqan la woon. Kan mooy Cheikh Abdou Barham? Damay faral di wax ne Cheikh Abdou Barham mooy jëmmi njëriñ. Ku ànd ak moom am njëriñ, ku ko xam nekk si njëriñ, lépp lu ko ku ko jublu rek jublu nga jëmmi njëriñ. Ndax daf ñoo jàngal mi ne yonent dafa dem xare, ñu jàpp ay nit, yonent Yàlla Muhammad ne rey leen, ñuy rey di rey ba egg si kenn, yonent ne baleen kii. Seydina Aliou ne ko: "Yaa Rasulillahi," mi ne ko naa, mi ne ko li ay moromam def bañ leen di rey, moom pourtant moom la def. Yonent Yàlla Muhammad nee na ko: "Waaye Jibril nee na ma kii ko am njariñ la fa mu ne." Mais kon kooku da ngay gis ne am njariñ moo ko sauvé jour boobu. Kon da ngay gis ne su ne Cheikh Abdou Barham, ñu ne jëmmi njariñ, su ne Cheikh Abdou Barham, ñu ne jëmmi ëdëb. Waaw, ndax tey damay faral di wax ne fonk gi mu fonkoon doomu Maulana Cheikh Ibrahim, fonk gi mu fonkoon surtout Maulana Cheikh Ibrahim, ba lu taq ci bàyyi fam la fonkoon, gisuma keneen koo xam ne tey toll nga ci maqaama boobu. Tey ñëpp nangul nañ ko njàmbaaram, ñëpp nangul nañ ko fasaam ak xam-xamam. Mais li si am li gën a doy waar si Cheikh Abdou Barham mooy fa bàyyi tegoon tànkam ci yonentu Yàlla Muhammad, Cheikh Abdou Barham ba mu ñëwee tamit foofu la teg tànkam rek. Na dafa roy bàyyi ci maqaam bi, parce que bàyyi tabax na école, samp nay daara. Cheikh Abdou Barham ba mu ñëwee tamit mu ne sama soppe ba la mu def tegal ñu ko fa, ci loolu rek laay roy, dem tabax ay école, samp ay daara, ay nit di mokkal alxuraan, seen yaay di mokkal alxuraan, seen doom yi di mokkal alxuraan. Te ñi mokkal alxuraan ci foofu kenn mënul wax ni mu toll. Ay école nga fay samp di jàng sixième ba am bac, kenn xamul na mu toll. Ñaata nit tey ñooy jaruñu ci moom loo xam ne mu wan leen yar, wan leen ëdëb, wan leen su wan leen ni nit di dundee am ka. Cheikh Abdou Barham mooy kan? Mooy sëriñ bi nga xam ne soo ñëwee ci moom mu tasxiya la, defar la, jubal la, ba soo doon fen nga bàyyi, ba soo doon dëngoon nga jub, soo nekkoon ci leneen lu neexul Yàlla mu def la ba nga bëgg Yàlla ak yonentam, bëgg Cheikh Tidiane, bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon Cheikh Abdou Barham mooy kan? Mooy ki nga xam dafa toog ci charia, daawul def mukk loo xam ne charia ngàññi na ko mukk. Lépp lu mu def suba ba ngoon rek si charia la ko teg. Cheikh Abdou Barham mooy kan? Mooy ki nga xam ne xaqiiqa moom ñëpp nangul nañ ne ko ku jeexoon takk takk ci Yàlla, dégg ko. Mais da ngay gis ne kon loolu sant Yàlla la. Cheikh Abdou Barham mooy kan? Mooy la alxuraan wax rek: yu diilu bihi kasiran wa yaxdi bihi kasiran. Yàlla mi ne alxuraan gi lëndëmal naa ci ñu bari, waaye leeral naa ci ñu bari. Cheikh Abdou Barham moom mooy kan? Ñu ne ko Cheikh Abdou Barham fir ñu loolu, mu ne oto bi daw ci kaw tali bi guddi gi, su taalee faar yi moo gindi chauffeur bi ba mu mën a jaar fi mu jaar, waaye lëg bi taxaw ci digg yoon bi, leeraayu oto bi jàpp na ko bu mënutul gis oto bi ñëw mbëkk ko. Kon ñu bari leer lool nañ Cheikh Abdou Barham, jariñoo nañu ci Cheikh Abdou Barham, waaye ñu bari tam réere nañ ci Cheikh Abdou Barham ndax ñàkk koo xam. Waaye ki ko di nga ko dégg, mais soo xasee ba jëfandikoo moom rek di nga xam ne kii ndekk di sëriñ bu mën a sëriñ bu la boo xam ne ku jara jàppanteel la. Cheikh Abdou Barham mooy xam mooy fu taalibeem nekk ci xaalam bi, dina taal otom fekk si la, jox la xam-xam, ndax yonente Yàlla Muhammad daan fekk saxaaba yi di leen jox xam-xam, di leen nemmeeku. Mawlana Cheikh Ibrahim tam daan fekk taalibe yi, ñëpp xam nañ Mawlana Cheikh Ibrahim ay tukkeem, di leen jox xam-xam, di leen jox lépp. Cheikh Abdou Barham ñëpp xam nañ ko, yaa xam xale nga, yaa xam mag la, fu ko waaye woo dem na, taal na otoom nga ñëw mu jox la xam-xam, dëkkal la xam-xam ba nga mànd ci Yàlla, nga xam ne dëgg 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 Cheikh Abdou Barham moo doon kan? Mooy sëriñ la boo xam ne dafa neexoon a gis. Waaw, musul tëju, Foo ko soxlaa da ngay ñëw, nga xam ne ñii lii moo leen fi indi, ñële moo leen fi indi. Kon Cheikh Abdou Barham moom mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo lay jàngal te tableau du fa am, mooy ki nga xam moo lay jàngal te téere du fa am, mooy ki nga xam moo lay jàngal dëgg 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 ngay comprendre di mokkal. Loolu na yonent Yàlla Muhammad jàngale woon saxaaba yi, Cheikh Abdou Barham bari na ci ñoo xam tey noonu la leen jàngale. Kon sëriñ la boo xam daal sëriñ bu jàpp bu jara jàpp la. Cheikh Abdou Barham mooy kan? Mooy tey taalibe boo xam ne tey bëgg nga jub, ndax Baye dafa bind ruuxul ëdëb, moom dafa di jëmmi ruuxul ëdëb, mais tamit dafa di jëmmi seeru xal bi, parce que nettali na mu ne Baye amoon na naar boo xam ne Mouhamad Cekkiniw lañ ko daan wax. Fu Baye mu sante seen ñoom ci mbooloo, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daan faral di wax: "Dox leen, dox leen, dox leen." Naar bi ne ko: "Baye, lan la ñuy dox?" Mu ne ko: "Dox leen ba seen xol bi. Ñun bañ tarbiyaagul ñu ngi jàpp, ñu ngi julli, bañ tarbiya ñu ngi jàpp, ñu ngi julli. Kon Baye, dox bi lan la?" Baye ne naar bi: "Dox bi mooy doxal ba sa xol bi egg ci tabeeb Yàlla." Cheikh Abdou Barham eggoon na foofu. Doxal xol ba sa xol bi egg ci mandoog Yàlla, Cheikh Abdou Barham dafa mel. Doxal ba sa xol bi egg ci mustawal, ci yemuwaay bi, Cheikh Abdou Barham toogoon na foofu. Muy jëmm joo xam ne fu mu ne tëll, xol yëpp bég, xol yëpp kontaan. Su waxee ñëpp fasaa, képp ku mën a toog sa jotaay ba, yaa xam taalibe nga, tijaan nga, murit nga, xaadir nga, laayeen nga, ba ci chrétien, Cheikh Abdou Barham su waxee rek ñëpp dañuy kontaan, parce que xam-xamu soow la yoroon, yoru woon xam-xamu yàpp, ndax yàpp am na deret, am na yàpp, mais soow mu mag da koy naan, xale da koy naan. Cheikh Abdou Barham jëmm jooju la taxawoon. Cheikh Abdou Barham moo ne kan? Mooy ki nga xam ne su taxawee rek, soo waxee rek, xol yëpp di dund àjjana. Kon kooku da ngay gis ne maqaamaam ci biir Yàlla, maqaamaam ci biir yonent, ci biir Mawlana Cheikh Ibrahim, mbëggeel la moom. Ñëpp taalibe Baay ne moom ñooy seedee ne taxaw ne Cheikh Abdou Barham moo ma gën a bëgg Mawlana, moo ma gën a bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon loolu Cheikh Abdou Barham Yàlla may na ko loolu. Mbëggeelam ci Baay gisul ko ci dara, ndax wax dëgg Yàlla, Baay ni mu bëggee woon yonent bi di ko roy, moom dafa teel a xam. Moo tax mu ne ni Baay bëggee yonent bi ba nga xam ne moom yonent bi mooy léppam, mu ne xaaral ma bëggee noonu. Fa asarta xubba Baay Ñas an kulli xabilatin fa wilaaneen wa ndawin bixtu xaa bi xubbi Baay. Cheikh Abdou Barham bi ne gëlale naa bépp ngir ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, wilaaneen gi nga xam ne mooy sama kër Baay, ndaween gi nga xam ne mooy sama kër, mi ne jaay na leen sax, jël leen bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon kooku foofu la tolloon. Kon da ngay gis ne kon dëgg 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 Cheikh Abdou Barham, li nu mën a wax ci moom yaatu na, mais daal li ma mën a wax ci moom dëgg-dëgg mooy sëriñ la woon boo xam ne da daan jubal taalibe yi, sëriñ la boo xam ne da daan jox xam-xam taalibe yi, sëriñ la woon boo xam ne képp ku bëgg a jariñu, soo ko dégloo rek di nga xam ne kii dëgg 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 fa muy waxee sori na, fa muy waxee leer na, fa muy waxee set na te neex na. Parce que tey ki nga xam ne day formaté sa xol bi, Cheikh Abdou Barham mooy kan? Mooy sëriñ bi nga xam da ngay ñëw mu formaté sa xol bi, bëgg iñaan su si nekkoon mu dañ, ba rëy su si nekkoon mu dañ, ba leneen su si nekkoon mu dañ. Te wax dëgg Yàlla, loolu rek la ñu rëy sëriñ. Sëriñ mooy taalibe bi, mooy ku bon ki, taalibe ki mooy ku xamadiku, taalibe bi mooy kii. Mais soo ñëwee si sëriñ bi nag, mu jubal la, sa rëy gi mu dindi ko, sa nay gi mu dindi ko, sa tabe gi mu yokk ko, sa mbaax gi mu yokk ko. Te Cheikh Abdou Barham ci loolu rek lañ jàngal. Kon loolu da ngay gis ne kon loolu sant Yàlla la. Wax dëgg Yàlla, li ñu mën a wax ci moom bari na, mais surtout Cheikh Abdou Barham mooy dafa fonk xam-xam, dafa fonk xam-xam, fonk xam-xam. Tey soo doxantoo ba dem tey ba Saane Gàmbi, képp ku fa ñëw di nga ne sëriñ bi lu muy wut fii. Ban ko laajee ne ko Cheikh Abdou Barham lu muy wut fii, te ne jubal jaamu Yàlla yi, jox leen xam-xam. Mais tey kon loolu da ngay gis ne sant Yàlla la. Soo jógee Dakar dem ba Kidira, foo dem gis ki sëriñ bi am na fay daara samp fa. Ngir lan? Ngir jëmmi xam-xam rek. Te Maolana Cheikh Ibrahim ci loolu rek la doon dox. Cheikh Abdou Barham mooy kan? Mooy ki nga xam daa bëgg bàyyi, bëgg njabootu baay, bëgg sëtu baay, ba yow taalibe bi ak koo mën a doon, mi ngi lay fonkloo doon Maolana Cheikh Ibrahim, mi ngi lay fonkloo njabootu Maolana Cheikh Ibrahim, muy sët, muy doom, muy lépp. Moo tax dañ daan faral wax mu ne doomu baay, sëtu baay, suñ dee ëxlu kaafi nan doon xajja, doomu baay, sëtu baay, suñ doonee saaliwu nan doon gileem ga, doomu baay, sëtu baay, suñ doonee zébéeru nan doon mbaam ma. Kon la nga gis ne loolu ci fonkel la. Mais Cheikh Abdou Barham mooy kan? Mooy ki nga xam ne xitma da cee toog, tollawu cee kenn. Wax dëgg Yàlla, loolu Yàlla may na ko ko, ndax loolu seedeel nañ ko ko. Loolu du benn yoon du ñaar. Ku mel ni Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ibrahim Cissé moom taxawal na ci maqaam boobu. Kon wax dëgg Yàlla, liñ ci bëgg a wax daal bari na, dañ ne dañuy gàttal rek, mais li des moo ëpp. Yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na Yàlla jàppal ñu ko ci barke Mawlana Cheikh Abdou Barham. Salaamaaleykum wa rahmatullah.